أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Hasbuk. Barakallahu fiik. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah. Kon mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir, insha allahu taala. Xam ngeen ni bindub tey bi ñu ngi ko waroon a amal démb, waaye comme nañu ko xamee rek, yitte yi léego-léeg mu bari lool, moo tax ñu def ko tey. Kon noo ngi fas yéene jël suuratul jinni. Suuratul jinni, saar wi sunu borom tabaraka wa taala mu ngi ko tuddee saaru jinne. Xam ngeen jinne? Jinne xam ngeen ko? Lan mooy jinne? Mooy liy tiitalaate. Waaw, jinne bindeef la comme ni ñu nekkee ay bindeef ñun doomu aadama yi. Li nu war moo leen war, mooy jaamu Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Yàlla dogal na nag ñoom ay bindeef lañ comme ni ñu nekk ay bindeef, waaye ñun Yàlla dogal na ñun mënuñu leen a gis lu dul ci ay barab yu néew a néew a néew a néew a néew, waaye mënuñu leen a gis nii. Ñoom nag mën nañoo gis, mën nañoo dégg suñuy waxtaan it. Wax nañu saar wi li tax borom bi tabaraka wa taala tuddee ko jinne yi ak ni mu dikkee, mooy ngir sunu borom jàjji ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ te seen pas-pas dëgërul, ngir jàjji doomu aadama yi ngir seen pas-pas gën a dëgër, ngir seenu gëm-gëm gën a dëgër, ngir ñu gën a amuk tawxiid ci seen diggante ak seen borom, ngir ñu mën a gën a jaamu Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Loolu dina dikk ci leeral ci biir saar wi. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ni gannaaw bismillahi arrahmani arrahim, Yàlla mu ni qul, waxal yow yonent bi, waxal, uxiya, waxyu nañ jëme ci man, waxyu nañu ci man, maanaam xamalees na ma. Yàlla xamal na ko ni annahu, niki liy wér tey wér, istamaa, sàkku na déglu, nafarun, am mbooloo, minal jinni, ca jinne, minal jinni, ca jinne ya. Fa qaalu, ñu wax ni inna, niki ñun, sami'na, dégg nañu, qur'aanan, alqur'aan, ajaban, gu yéeme. Wax ju mat a bàyyi xel a ngi ne qissa bi ni mu demee woon sax mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa nekkoon ca marseb Okaas, waxtu fajar jot muy julli ànd ak saxaaba yi, donte am na ñaari riwaaya nag. Waxtu fajar jot muy julli ànd ak saxaaba yi, yal na Yàlla gërëm leen.
Bi muy julli di jàng alquran, am lenn ci ay jinne yu ñëw di ko déglu muy jàng alquran, di déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ñu ko dégloo ba noppi nag, ñu daal di delluwaat ca seeni bokk, daal di wax ni loolu la Yàlla di nettali. Moo tax Yàlla ni ko wax yu nañ ci yow ni kat am na am mbooloo mu ñëwoon di sàkku di déglu ci yow alquran, mu nekk am mbooloom jinne ñuy déglu ci yow alquran. Waaye nag ba ñu ko dégloo ba noppi ba dem ci seeni bokk, dañ leen wax ni déglu nañ alquran ju yéeme. Ma ne lu mat a bàyyi xel a ngi nii. Alquran képp ku ko déglu settantal ko bu baax, da nga xam ni dégg nga mbir mu yéeme, mbir mu kéemtaane lool. Ku bàyyi alquran xel bu baax, settantal ko bu baax, da nga xam ni wax ju yéeme la lool, wax ju leer naññ. Ndax kat du waxi doomu aadama, du waxi bindeef, waaye waxi sunu borom la tabaraka wa taala. Kon wax ju yéeme la lool. Lan lañ ca teg? Ñu ni alquran ju yéeme jooju yahdi dafay jubal, dafay jubal ila rushdi jëm cig njub, maanaam daf lay yóbbu jëme cig njub. Yahdi dafay jubal ila rushdi jëm ci dëgg. Ba loolu amee nag ñu xam ko ñun fa ci sababus loolu aman naa gëm nañu bihi ci alquran jooju. Fa aman naa ñu gëm bihi ci loolu ñu dégg di alquran jooju. Te it bañ ko déggee day wala nushrika dootuñu bokkaale mukk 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 bi rabbinaa ci sunu borom ahadan kenn. Allahu akbar. Benn yoon dong lañu déglu alquran, te du lépp, lenn ci ay aay rek lañu déglu ci alquran jooju. Delluwaat ci seeni bokk ni leen déglu, dégg nañ alquran ju yéeme. Omar ibnul Xataab Yàlla na ko Yàlla gërëm, ba mu jógee jël jaaseem ni dafay dem rey yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ci yoon wi mu jaar këram bëgg a am lu mu fa lijjanti. Ba mu demee dégg leen ñuy jàng alquran, mu jël téere ba nee na day jàng. Jàng Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, jàng ca ay aay yu néew. Lan la wax? Daf ni wax ji amul jenn wax ju ko gën a wér, amul jenn wax ju ko gën a neex, amul jenn wax ju ko gën a set. Ci la waxee ni wax ji ci kam jóge yayoowul mukk ñuy jaamu leneen di ko ko booleeg. Wax ji ki ko wax ku yeyoo ñu jaamu ko la te wéetal ko nag te bañ ko bokkaaleeg dara. Loolu la Omar wax radiyallahu anhu. Jinne it bi ñu ko déggee loolu la ñu wax, ñu ne alquran ji yéeme la ñu dégg, ndax ci kim jógee mooy borom bi tabaraka wa taala. Ba ñu ko déggee it xam nañ ne alquran ji dafa lay jubal ci dëgg. Moom la Yàlla waxoon ne hudan lil muttaqin, dafay jubal ci képp koo xam ne ku ragal Yàlla la tey settantal alquran ji. Mu waxaat ko feneen ni inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwamu. Alquran ji dafay jubal, dalay teg ci yoon wa gën a baax, yoon wa gën a set, muy siraat al mustaqim moom alquran. Ba noppi nag daf lay dimbale ba doo bokkaale ak sa borom tabaraka wa taala dara, ndax boo ko dégloo settantal ko xam ni wax ji ki ko wax ku wéet la ci nguuram gi, kenn la muy borom bi tabaraka wa taala. Dégg nga ko? Kon li nga ci dégg yow doomu aadama ji mooy alquran saa boo koy jàng na nga ko settantal bu baax, na nga ko déglu bu baax. Ñaata saxaaba ñoo dugg ci lislaam ci ay laaya alquran yu nu dégg? Ñaata nit ñoo soppi ko jóge ca yoon wu lëndëm ñëw ci yoon wu leer ci ay lenn ci ay aaya alquran yu nu dégg? Waaye ci ngay dégg ni yow mi jàng ba xam alquran war na ci yow nga delluwaat ca say bokk nga mën leen a jàngal, fàttali leen. Mooy fa dakkir fa inna dikra tanfau lmuminin. Kon boo jëmee ba xam, demal nga fàttali ñu xamut. Yàlla wax na ko ci alquran fële mu ni wa id sarrafna ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alquran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Yàlla mu ni yow Muhammad, fàttalikul jamono ja nga xam ne yebal naa ay jinne ñu ñëw ci yow di déglu alquran. Ba ñëwee di déglu sax dañoo wax ni noppi leen, déglu leen, dañuy déglu alquran, déglu leen ndax ñu mën a xam li muy wax. Ba ñu noppee nag ca la ñu delluwaat ca seeni bokk di leen fàttali ci alquran ji, di leen waar ak di leen xupp, di leen bégal ca la war a tax ñu bég, di leen ragalloo ca la war a tax ñu ragal. Kon loolu mooy dëgg, loolu mooy li war a am.
Nit ki su jàng alquran na ko settantal bu baax, xam li boromam wax, mu fas yéene ko jëfee. Waaye su demee ba xamit, mu fexe nag di fàttali ñi nga xam ne xamuñu, di leen leeral li borom bi tabaraka wa taala wax. Waaye ñaata doomu aadama, mbokk yi, ñooy xëy di dégg ci réseaux sociaux yi wala ci télé yi wala sax ci rajo yi, yenn saa yi ñu di leen fàttali seen borom tabaraka wa taala, waaye duñu ko sax bàyyi xel, duñu ko sax topp, duñu ko sax déglu, dañu koy romb jàll. Ñii nag benn yoon képp la ñu déglu alquran ji, ba tax ñu ne lan dégg nañu alquran ju yéeme, ba tax na dootuñu bokkaale suñu borom dara, ndax borom bi kenn la. Ba noppi gëm ne alquran ji moom rekk ci nga mën a jàpp nga jub tegu ci siraatal mustaqim. Amul dara lu doomu aadama mën a jàpp bàyyi alquran ba noppi tegu ci yoon, mënta nekk. Képp ku bëgg a tegu ci siraatal mustaqim, faw nga teg sa tànk ci alquranul karim, faw yahdi ila rushdi. Ba noppi nag fa amanna bihi, ñu gëm ko, waaye nag wala nushrika bi rabbina ahadan, nee na dootuñu bokkaaleeg sunu borom nag dara. Ñu ne wa annahu, nekk lay wér tey wér, taala kawe na, màgg na, jaddu rabbina, dayab sunu borom, darajay suñu borom kawe na, màgg na, màgg na lool. Ne wallahi mattaxada, Yàlla mësta ab, mësta jàpp saaxibatan soxna, wala waladan, du caage na doom. Yàlla mësta am doom, mësta am soxna. Allahu akbar. Maanaam ci lii ñu déglu ci alquran, xam nañu alquran ji jubbanti nit la, teg ko ci siraatal mustaqim. Waaye nag ci alquran ji ñu déglu day, xam nañ ne borom bi ku màgg la, ku kawe lool. Waaye ci lii ñu déglu ci alquran it, xam nañ ne borom bi tabaraka wa taala mësta am doom, te it mësta am soxna, te du ko mas a am ba faw. Ca la ñu sukkandiku nag ni dootuñu bokkaale ak sunu borom ci dara. Kon yéen doomu aadama yii di wutal Yàlla moroom, ana fan ngeen ko teg? Yéen ñi gëm ni borom bi tabaraka wa taala day am na doom, ana fu ngeen ko teg? Yéen ñi gëm ni borom bi am na soxna, ana fan ngeen ko teg? Parce que booba jamono ña nekkoon ca Màkka di waa Quraysh te am ñu ci gëmul woon Yàlla, dañoo gëmoon ni borom bi dafa am doom. Lu ñu gëmoon mooy malaaka yi, maanaam borom bi dafa am ay soxna ci biir jinne yi, ay doomam ñooy malaaka yi. Moo tax bi jinne yi dellu si waatee, ci la ñu wax ni kat xam nañ ni borom bi mësta am soxna te mësta am doom. Mattaxada saaxibatan wala walada. Ñu weddi ko ba mu set wecc, ñu weddi ko ba mu set wecc. Kon lu feeg yaa ngi settantal alquran, ci ngay gën a xam dayo borom bi tabaraka wa taala, gën a xam ne borom bi ku wéet la ci nguuram gi. Dégg nga ko? Waaye it mu ni wa annahu, nekk lay wér tey wér, kaana nekkoon na, safi yaqulu doon wax, safihuna sunu dof bi. Kan mooy seen dof bi? Iblis. Iblis la ñu wax seen dof bi. Kaana nekkoon na sa yaqulu doon wax, safihuna sunu dof bi, alallahi ci Yàlla, shatatan, ay wax yu tegewul fenn, ay caaxaan ak lu kenn mënta xam. Shatatan booba Iblis moo nekkoon baayu jinne yi. Moom dafa nekkoon jinne ju baax ju set wecc, doon jaamu borom bi tabaraka wa taala, di ko wéetal, ba Yàlla boole ko ak malaaka yi, ñu mu ànd ak ñoom. Ba Yàlla bindee yonente Yàlla Aadama alayhi salaatu wassalaam, Yàlla joxe ndigal ci malaaka yi ngir ñu sujjootal maam Aadama, ñépp sujjootal ko ba mu des Iblis. Ca la ko Yàlla wàcce nag, def ko muy ki yées ci bindeefam yi. Moom nag moo doon gëmloo nit ñi ni borom bi dafa am ay doom, borom bi dafa am ay soxna. Moo tax ñu ni sunu dof bi moo ñu doon wax ni kat ndekete ay wax yu amul benn palt, amul place, wax yu amul benn cislaay ju wér, di wax waxi dof, di wax wax joo xam ne kenn xamu ko. Kañ lañ xam loolu? Mooy bi ñu dégloo alquranul karim. Kon ngir nga xam ne wax ji wér naam wérul, faw ngeen dellu si waat ci alquranul karim, faw. Moo tax ñoom ñu ne wa annaa, nekk ñun, zanannaa, njortu woon nañ, ñun day foogoon nañ ne an lan taqula, ba njortu woon nañ ni ba ne kenn du wax, njortu woon nañ ne kenn du wax, al insu nit, wal jinnu ak jinne, alallahi ci Yàlla, kadiban ay nar. Njortu woon nañ ne amul benn doomu aadama buy wax ay nar jëme ko ci borom bi. Waaye it njortu woon nañ ne amul benn jinne buy wax ay nar jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Mbokk yi, ñoom nee nañ foogoon nañ ni, maanaam biñ déggee alquran ba xam ne Yàlla amul soxna, amul doom, Ñu ni suñ dof bi nekkoon dañuy wax lu kenn xamut. Ñoom yaakaaroon nañ, foogoon nañ ni amul benn nit bu am fit di wax ay nar jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala. Foogoon nañ it amul benn jinne bu am fit bay wax ay nar jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Loolu mooy gëm Yàlla. Loolu la alquran di def ci doomu aadama ji bokk bi. Maanaam alquran day def ci nit ki, day dugg ci xolu doomu aadama bi, raxas mboolem loo xam ne pas-pas bu bon la ak bu baaxul, ba noppi saxal fa pas-pas bi gën a baax. Moo tax ñoom bi ñu dégloo alquran dañoo ni ñoom njortu woon nañ ne amul benn nit bu am fitu waxal Yàlla lu amul. Ci suñ réew mi tey wala yeneen réew sax, ñaata nit ñooy waxal borom bi tabaraka wa taala lu amul fenn, di waxal ci diine ji lu taxawul fenn, wala di ko waxal yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bis bu jot nga dégg daanaka ci internet bi ñu waxal Yàlla aw sos wu rëy, wala ñu waxal ko yonent bi, wala ñu waxal ko diine lislaam. Ñoom nag bi ñu dégloo alquran benn yoon, ñoom nee nañ jàppoon nañ ne amul kenn ku am fitu waxal Yàlla lu dul dëgg, waaye ndekete am na. Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla bu nu ci bokk mukk. Mu ne wa annahu, li fi nekk tey wér tey wér, kaana nekkoon na rijaalun ay góor minal insi ci doomu aadama yi, yacuuduuna ñu daan sàkku di làqu, ñu daan xettalikoo bi rijaalin ci ay góor minal jinni ci ay jinne. Nee na ñoom day amoon nañ. Aleykum salaam wa rahmatullah. Mën naa xaar tuuti insha allah. Nee na amoon na ay góor yoo xam ne ay doomu aadama lañ, daan sàkku xettalikoo ci jinne yi. Maanaam booba ca jamono jooja dafa am ñoo xam ne ay nit lañ, dañu sàkku xettaliku ci jinne yi. Booba waa Quraysh, buñ daan dem ci benn barab dañ daan wax ni naudu bi sayyidi hadha al waadi min charri sufahaai qawmina. Buñ daan dem ci barab yi ci àll ba dañ daan wax ni ñun de ñoo ngi muslu ci borom xur wi, ci borom àll bi, ndax jàppoon nañ ni àll bu ñu dem rek am na jënn jinne ju ko moom. Dañ daan wax ni ñoo ngi muslu di làqatu ci borom barab bii muy jinne ji fi moom, ñoo ngi làqatu ci moom mu musal ñu ci dof suñu waa réew mi, ndax ñoom jàppoon nañu jinne yi rekk leen mën a sauver. Moo tax lañ ca teg mu ni fa zaaduhum, mu dolli leen rahaqan ak réer, mu dolli leen ak sànku. Wallahi alazim, boo bàyyi xel wax ji da nga xam ni kat saa boo toppee bindeef di sàkku ci moom xettaliku, dalay yokk ak réer akuk sànkute rek, du la jariñ mukk. Amul benn doomu aadama wala benn jinne bu mën a lor doomu aadama te Yàlla àndut ci, wala benn nit wala benn jinne bu mën a andil nit njariñ lu dul ni borom bi tabaraka wa taala daf ci ànd. Yonent bi Yàlla daf ne ko woon qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Mu ne ko waxal ni amul dara lu ñu mën a dal lu dul loo xam ni borom bi daf ko dogal ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni nit ñi ñëpp ak jinne yi yépp suñu dajaloo woon bëgg laa indil njariñ, mënuñu laa jariñ ci dara lu dul lu Yàlla dogal ci yow. Waaye nit ñi ñëpp ak jinne yi suñu dajaloo woon bëgg laa lor, mënuñu laa lor ci dara lu dul loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko bëggoon ci yow rek. Kon saa boo wékkoo ci mbindeef pour mu dimbali la ci say mbir, waxuma la nag bëgg nga dara nga ñëw ne ko may ma nangam, waaye nag wékku ci moom yaakaar ni moom moo yor sa adduna ak sa alaxira, wékku ci moom di xeetali ko ci moom muy dund, mënu laa jëriñ dara lu dul lu Yàlla na mu ci yow. Waxantuma laa nag bu fekkee dafa faatu ba tëdd ci bàmmeelam nga dem ci moom di sàkku moo dimbali la wala mu xeetali la, mënta nekk, wallahi mënta nekk. Leen rek la lay yokk mooy ak sànkute ak bàkkaar yu bari ak réer gu metti, lool rek la lay yokk. Moo tax Yàlla yonent bi dafa waxoon saxaaba ba ni ko ida staanta fastain billah, booy sàkku ndimbal na nga ko sàkkoo ci borom bi tabaraka wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow dong Yàlla la ñuy jaamu, waaye nag yow dong ci la ñuy sàkkoo nga dimbale nu. Loolu nag moo am ba sunu jamonoy tey jii. Boo demoon dëkk bu mel ne Kawlax, nee nañu Kawlax dafa am rab bu ñuy wax mboose.
Ñu bari ci ñoom sax bu ñu tukki dañ naan ko mboose ñu ngi lay tàggu. Pour lan? Mboose aar leen. Buñ tukkee ba ñëw ne ko mboose nuyu nañ la, ñëw nañ. Parce que jàpp nañ ni rab wi mooy mboose. Boo gisoon bar mboose buy dem sax doo ko rey, dañ naan bu ko rey ndax rab wi mboose la, bu ko rey. Gëm nañ ni moom mboose mooy aar ñooñu, moo ko moom, moo moom dëkk bi. Nga dem fu mel ne Ndar ñu ne la dëkk bi maam Kumba ba nga ko moom, rab wi maam Kumba ba nga la. Noonoo am yeneen dëkk yi, Dakar ak feneen ak feneen ak feneen. Pas-pas yooyu nag la jinne yi ñëwoon ni ndekete am na ñoo xam ne sax dañuy dem ci jinne yi di sàkk mu xettali leen, te ndekete loolu ngeen di def ci jinne yi du leen yokk mukk lu dul ak réer ak sànkute. Kon képp ku bëgg a jub faaw nga sàkku ndimbal jëlee ko ci borom bi tabaraka wa taala. Booy yaakaar yaakaaral Yàlla, booy sàkku ndimbal sa yaakaar ko ci Yàlla, booy sàkku xettali ko yaakaar ko ci Yàlla. Feneen foo ko bëgg a wutee ci bindeef yii ak réer rek la lay yokk, la lay dolli, du la jariñ mukk. Dégg nga ko? Wa annahum, niki ñoom jinne yii, wannu, ñoom day dañoo njort woon ni, dinaa dikk ci kama zanantum, wannu dañoo njort woon ni an la yabaatha allahu, ni kat Yàlla du dekkal ahadan kenn, kama zanantum, comme ni ngeen ko foogee yéen. Ñoom jinne yi dañoo foogoon ni kat Yàlla du dekkalati kenn bu ñu fi jógee, du kenn du dekki comme ni ngeen ko foogee yéen doomu aadama yi. Ndax waa Quraysh ñoom dañoo foogoon ni nit ki su dee jeex na, amatul dekki. Noonu la ko jinne yi foogee woon it. Waaye nag bi ñu dégloo alquran ba mu dugg seen xol, gëm nañ ne kat day dekki yowmal qiyaam. Gis nga nit soo ko gisee muy def lu wuuteeg li Yàlla bëgg, muy def lu wuuteeg lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg, bàyyiwut xel ci li muy def ak ci li muy wax, bàyyiwut xel fa alalam di jógee ak fa mu koy dugal, bàyyiwut xel li muy def nan la ko diina gisee, lu ko neex lay def, fu ko neex lay dem. Képp koo gis mu koy def parce que dafa bàyyiwut xel ëllëg yowmal qiyaamati. Wallahi koo gis mu nekk ku bon di def lu ko neex, di def lu ko soob, bàyyiwut xel Yàlla, parce que dafa bàyyiwut xel yowmal qiyaam dana am. Mais képp ko xam ne yowmal qiyaam dana am, wallahi sa jëf da nga ko rafetal, sa alal di nga xam foo koy jëlee, di nga xam foo koy dugal, looy waxit da nga ko bàyyi xel, ndax yaa xam nga ni da nga dajeek borom bi tabaraka wa taala ëllëg. Moo tax Yàlla mu ni fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Nee na képp koo xam ne wér na ko tam xam ne dana dajeek borom bi ëllëg yowmal qiyaam, ba boo mu jëf-jëf ju baax te buñ bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala dara. Kon loolu mooy loolu, foofu la ñu yem incha allah ci laaya 7. Beneen yoon ñu tàmbalee ci laaya 8 départ. Kon ci gàttal, jinne yi demoon nañ déglu ju yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy jàng alquran, ñu dégg ko. Ba ñu ko déggee ñu dawaat ca seeni bopp ni leen dégg nañ alquran ju yéeme, alquran joo xam ne dafay jubbanti doomu aadama, indi ko ci yoonu dëgg, ci yoonu njub, ci siraatal mustaqim. Ba tax na ñun day gëm nañu alquran jooju, ba tax na ñun dootuñu bokkaale ak suñu borom ci dara. Loolu mooy alquran bokk yi, loolu la alquran di def ci nit. Dégg nga ko? Borom bi ku màggale ko kawe, ñaaw na ñu di ko jiiñ dafa am soxna wala ñu di ko jiiñ dafa am doom, ñaaw na. Moo tax suñu dof bii képp koo dégg muy saxal ni Yàlla am na doom, wala muy saxal ni war nañoo xettale ko ci keneen, wala muy saxal ni war nañoo yaakaar keneen ku dul Yàlla, jàpp leen ko ab dof. Wa annahu kaana yaqulu safihuna ala la shatata, parce que la muy wax ay wax la yu taxawul fenn, ay wax la yu kenn xamul, ab dof la, xamut Yàlla, xamut Yàlla moo tax muy wax loolu. Dégg nga ko? Kon loolu ci gàttal mooy loolu. Ndax ñoom day foogoon nañ ne Yàlla kenn du wax ci moom lu dul dëgg, du nit di jinne. Ñoom liñ gëmoon mooy lépp lu waay di wax ci Yàlla dëgg la, lépp lu waay di wax ci Yàlla dëgg la. Kon nag yéen ñëpp ku nekk looy wax ci borom bi tabaraka wa taala na doon dëgg. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalalun wa hada xaramun li taftaru ala Allahi alkadib. Nee na bul def loo xalaat rek ni waaw baax na wala nga di xaraam na di sosal borom bu ko def. Loo njort ni war naa rafet rek nga ni dagan na, loo njort ni war naa ñaaw rek nga ni daganul. Déedéet, bu ko def mukk. Bala ngaa daganal wala nga xaraamal, bàyyil ba xam lu ci borom bi tabaraka wa taala wax. Dégg nga ko? Teyit képp kuy xettaliku ci nit wala ci jinne wala ci bindeef bu mën a doon, muy dund mbaa mu dee, Ak réer rek la lay yokk, ak sànkute ak dellu ginnaaw rek la lay yokk. Du la avancé loo mukk. Da lay dolli ak sori borom bi tabaraka wa taala. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, bokk jullit yi. Te it ñuy rafetal suñuy jëf ak suñuy wax ak mboolem lu ñuy jëflante ak suñuy bokk, te xam ne ëllëg yawmal qiyaam ñun ñëpp danañu dekki taxaw ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala, mu atte ñu suñuy jëf. Yàlla wax na ko: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Yàlla mu ne na ngeen ragal bis bi ngeen di dellu ci sa borom ba, te su ngeen delloo kenn ku ci nekk la gënoon jëf ci àdduna dana la ko fay ba mat sëkk, dara du ci manqué. Kon loolu mooy sunu fàttalik tey, incha Allah. Ba beneen yoon ñu continuer saar wi ba keroog muy jeex nañ ko daan defee, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla boole dimbali boppam, saxal ñu ci siraatal mustaqim. Yàlla nañu Yàlla may ak dégg alquranul karim te may ñu wërsëg nu man ko topp, man di wéetal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñuy bokkaale mbaa nuy xettale ko ci bindeef. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.